أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله والصلاة والسلام على مولانا رسول الله وعلى آله وأصحابه ذوي الفضل والجاه. إلهي لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا همة الشيخ احضري لنا في هذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. قنا العذاب وجد كن دافعا أبدا شر النفوس كذا شر الذي حسدا، ونج يا ربنا لنا الهوى والطغى في ذلك المحضر ولتعطنا الرشدا. أدعوك بالشعر ذي مستفعل فعيل فضلا وتوفيق قول وبسط المدد. Wa baad, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokku jullit ñi, mbokku soppey Rasulullah, soppey Habibullah, nabiyuna wa habibuna wa shafiina Muhammad Ibnu Abdallah, ñoo ngi nuyu ku nekk ci turam ak jëmmam, di sàkku si yéen rek ngeen di fowee seen tactile yi, ngeen koy tapoter lu bari, comme ça ñu am stabilité incha Allah. Waaye tam ngeen partager live bi. Ci li nga xamante ne moom la ñu diggaale woon ak yéen, ñu am luñ ci junjoon ci cours bi passé, ñu gisoon ne yitteel nañu bari ci travers question yi. Question yi moo ñu won ni ndeke lu bari lënt na ci ñi nga xamante ne ñoom la gën a concerné, muy jigéen ñi. Lu jëm concerné na góor ñi, parce que ñoom ñoo war a yar seen doom yu jigéen ñi, ñoom ñoo war a toppatoo seen soxna yeeg yu mel noonu yépp. Donc ñépp la concerné en manière générale. Ñu ne woon kon nañ ko tollanti, defaat ko. Bu Yàlla defee bii mu leeree ci ñu bari, fa lillahi alhamdu, parce que am na ay masala yoo xamante ni kenn mënu kaa leeral ci ay vidéo wu 3 minutes, 4 minutes. Yenn saa yi dañ lay laaj sax ci biir vidéo yi ngay def ay question yoo xamante ni daf lay wóor ne réponse bi ngay indi dafay gàtt gàttaay boo xamante ni nit ki mun na bañ a comprendre. Donc day baax ñuy def live yu mel nii, jàngalante ci suñu biir, ànd ak ne ay masala yoo xamante ni dañ koo war a jàngal la, dañ ko war a jàng la, maanaam nit ki dafa war a dem jàngi ko. Aywa, ñu ne woon dañuy waxtaan ci jigéen jamono bi muy gis mbaax, lan mooy loo xamante ni dafa xaraam ci moom, lan mooy loo xamante ni dafa dagan ci moom, naka lay gérer loolu, maanaam naka lay xàmmeewee sax ne set na wala setul, jamono bi mu setee itam lan moo ko war, ainsi de suite. Loolu la ñuy def ci première partie bi. Deuxième bi dafay concerner nit koo xamante ni moo ngi ci milieu de travail, liggéey wala jàng, waxtu julli bi jot na te xamul nan lay def ba julli. Ci yooyu, ci ñaar yooyu la ñuy waxtaan. Bu ñu paree nag, incha Allah, ñu dugg ci question réponse yi. Concernant jigéen bi nga xamante ni dafa nekk ci période boo xamante ni dafa nekk di gis mbërët, li ñuy wax deretu mbërët. Yàlla subhanahu wa taala, ba nga xamee ne ñu ngi laaj Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ci mbir moomu noonu, ndax il faut ñu xam ne njëkk l'islam, chez les Arabes, xawma feneen, bu jigéen doon gis mbaax dañ ko doon ber néegu boppam, dañ ko doon ber néegu boppam, du togg, du fóot, du leen jege, dañ ko doon sori, ber ko. Léegi nag islam ñëw na indi modernisation aussi, indi dégg boo xamante ni lu bari luñ doon diaboliser, islam dafa wone ne carrément du wut lu extraordinaire wala du wut lu grave. Léegi saxaaba yi nag commencé di ko laaj ci loolu. Yàlla ne ko: wa yasalunaka anil mahid, ñu ngi lay laaj ci xayd, mooy ci ki nga xamante ni dafa nekk di gis mbaaxam, les règles. Mu Yàlla ne: qul huwa adha, wax leen ne loolu sobe la. Réseau bi baaxul, ah bon? Mu ne wax leen ne loolu de sobe la. Kon fa'tazilu nisaa fi lmaxid wala taqrabuhunna xatta yatuhurna fa ida tataharna fatuhunna min xaytu amarakum Allah inna Allaha yuhibbu tawabin wa yuhibbu almutatahirin. Yàlla ne Yenent bi sallallahu alayhi wa sallama, bu ñu ñëwee di la laaj ci mbiram mberet, deret boobu noonu, mu ne qul huwa adha, wax leen ne sobe la. Te itam adha mën nañ ko tuddee loo xam ne dafay lor, day gaañ.
Yàlla ne fa'tazilu nisaa fil mahid, beru leen jigéen ñi ci jamono bi nga xamante ne dañoo nekk ci seen règle. Beru boobu noonu nag, boroom xam-xam yi yépp firee nañ ko ne firiwut berek baddi beddi, waaye berek bu leen sëy ak ñoom, loolu lay firi. Kon déjà ci biir aaya bi, balaa ñuy sori sax, Yàlla wax nañu ne kon jigéen warut sëy ak boroom këram, wala boroom kër warut sëy ak soxnaam jamono bi nga xam ne dafa nekk ci ay règle. Yàlla ne wala taqrabuhunna xatta yatuhurna, bu leen leen jege lu dut ñu laab, mooy seen deret arrêté. Yamul foofu de, Yàlla dafa ne fa ida tataharna. Foofu mooy li ëpp importance. Du wut ne nit ki set na ci mbaaxam rek mën na sëy ak boroom këram, déedéet. Bu setee ak mbaax si mbaaxam, il faut mu sangu, il faut mu sangu. Indi woon nañ fi benn sujet boo xamante ni ñi bari ci ñiy sëy peut-être loolu mën na leen dal te duñ ko xam, mooy jigéen mën na jóge ci sëy ak boroom këram tey ci guddi gii ni mu xëy xëyaaleeg ay règle, mu ne comme que sanguwutoon garaawul, na bàyyi rek ba mu set. Waaye déedéet, ñaari sangu yooyu bokkuñu, bii janaaba la, bii xaydo la. Dinañ expliquer lan mooy différence entre janaaba ak ki nga xam ne dafa nekk di gis deretu mberet wala deretu wasin. Kon Yàlla ne fa ida tataharna fatuhunna min xaytu amarakum Allah, bu ñu laabee nag ñëwee leen leen fi leen Yàlla digalee. Ndax nit mën na wax ci xelam ne ah, comme que règle bi moo tax kon sama soxna la, mën naa ko ñëwee feneen. Waaye Alquran wax na ne jigéen kenn du ko ñëwee ci ginnaawam. Loolu nag jubluwuñ ci côté position, liñ ci jublu mooy fi muy demee àll moom dafa xaraam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na Yàlla rëbb na képp ku fay ñëwee soxnaam. Kon ku jigéen ki, li nga xam ne moom moo wér ci madhab Malik mooy fii ak moo ngi gis mbaax, diggante jumbaxam ba ci oomam dafay xaraam ci boroom këram mu jouir foofu noonu, maanaam mu tàqamtiku ci soxnaam ci diggante jumbaxam ba ci oomam, dafa xaraam ci Malik. Par contre ci yeneen écoles yi am na divergence, parce que dafa am xadis boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ne jigéen bu gisee mbaax lépp dagan na ci jëkkëram ba mu des sëy ak moom, maanaam rapport sexuel. Kon bi njëkk a feeñ ci li ñuy xaraamal ci jigéen boobu noonu mooy mu sëy ak borom këram bu fekkee ne kuy sëy la. Waaye nag dafay xaraam ci moom mu julli alal itlaaq wa ittifaaqul ulama, boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci ne dafay xaraam ci moom mu julli. Jigéen bu gisee mbaaxam dafay xaraam ci moom mu woor, muy farata muy naafila. Amagum nañ ñett, mooy sëy bi, julli ak woor. Naka noonu dafay xaraam ci moom mu dugg ci jàkka, dafay xaraam ci moom mu tawaaf kaaba gi, dafay xaraam ci moom mu téye kaamilu alquran lu dut ne, nañu bàyyi xel fii, dafay xaraam ci moom mu téye alquran kaamil lu dut ne jigéen boo xamante ni moom lay jàngee te amul beneen, wala jigéen boo xamante ne moom lay jàngalee te amul beneen. Ñaar ñii autorisé nañ leen ñu téye kaamil bu am solo bu mat. Kii li mu wax ni moo tax ma ci ñëwaat. Kaamil bu mat dagan na ci jigéen boo xamante ni daf koy jàngee quotidiennement. Là aussi il faut ñu préciser, daf koy jàngee quotidiennement, du wut koo xam ne dafa am envie rek ñëw naafila, déedéet. Daf koy jàngee quotidiennement wala fekk daf koy jàngalee quotidiennement, soit professeur la wala étudiante la. Bu boobaa dina mën a utiliser kaamil alquran ci li gën a bari ci borom xam-xam yi. Waaye bu dul loolu dafay xaraam ci moom mu téye ko. Déjà même bu dul laab ak ñàkk laab, kaamilu alquran dafay xaraam ci nit ku mu munti doon mu téye ko fekk amul laab, fekk amul njàpp. Yàlla wax na ci alquran mu ne laa yamassuhu illa almutahharun. Laa boobu noonu li muy firi mooy naahiya, maanaam ci siixa bi mu ñëwee laa an naafiya la, waaye nag foofu noonu maanaa bi mooy laa an naahiya, yaani laa tamassuuhu illa wa antum tahirun. Su nekkee sa chambre nag, j'ai pas bien compris. Kaamil bi mën na nekk sa chambre, mën na nekk sa chambre, amul problème. Yow bu ko laal rek, bu ko laalee dara, xanaa fekk li ma wax rek mooy da nga koy jàngalee wala da nga koy jàngee. Kon bu fekkee ne alquran même boo nekkul ci période boobu noonu waroo ko laal fii ak amoo njàpp.
Waxu malaak nag boo nekkee ci période boobu noonu.